Kon soo toogee ba ñu gësam la, ngay doog a génn jàkkaarloog Sénégalais, naan leen, surtout ndaw ñi, naan leen naa def 450 milliards rek, naa leen jox ay emploi. Emploi sax, état du ko créer ci ay milliards. Loolu ñàkk gis-gis weesuwul loolu. Emploi, da ngay créer les conditions économiques pour que secteur privé bi prioritairement mun a jël emploi. Tey la ñu commencé annoncé 3000 recrutement ci police. Xam naa pour comme duma gi métti woon na pour foog ni mun nañu ëllëg su askan wi jógee mën nañ leen faagaagal. 3000 recrutement ci gendarmerie, loolu laa ci dégg gum de ci emploi yi, ci ay volontaire boole ci la ca des. Nee nañ dañuy jël ay xale ñu dem reboiser. Bu ñu reboiser ba pare, lan la ñuy defi? Donc loolu naxe mbaay la. Ku ñu jox réew 8 at defoo fi dara lu baax, ba suñ la gësamuloon doo fi toog ne 450 milliards. Su desee lu dul 3 at wala 2 at ak genn wàll sax, parce que ñëpp xam nañu at bu mujjee at préélectoral la. Te li may wax Sénégal yi, Macky Sall mënatul def résultat, mënul def résultat. Yàgg naa ko wax ci, dellu leen ci samay vidéo depuis 2014 bi ñu génnee seen plan Sénégal émergent laa ne kii du mës a def résultat parce que plan bi baaxul. Te dama ko argumenté, teg ko ci yoon. Sénégalais yi suivre nañ ko. Li tax Sénégalais yi attaché wu ci ñun, xam nga ni du dañoo yàgg seet suñu discours, xool li ñuy waxanteeg ñoom, di dox di ci teg seen bët nag. Defe naa gone yi demoon nañ ba génne Sonko waxoon na ko, lu ñu leen mos a wax nag génn na, feeñ na. Kon su ma leen nee 3 at yi Macky Sall mënul def Sénégal lu tax ndaw ñi am liggéey, wala ndóol gi wàññeeku, wala nit ñi faju bu baax, wala dañ war nañ maa gëm. Mënu ko, amul moyens yi, amul gis-gis bi, amul compétence bi, amul équipe yi. Kon li fi des, li ma wax keroog mooy nañ ko gunge, parce que ñun ay démocrate lañu. Réew coup d'état baaxu fa, réew mandat bi ñu dagg ko baaxul ci réew. Ak président bi nu mu yées yées yées, nañ ko gunge rek. Waaye ci kaw gunge boobu nag, joxuñu ko carte blanche muy def lu ko neex de. Gunge gi dafa am fu mu yem. Moo tax defe naa am na message bu fort bu ko Sénégalais yi yónnee. Benn mooy ñaari ligne rouge lañ la tracé fi mu toll nii. Bu ci njëkk mooy waxu troisième mandat, bëggatuñ ko dégg mu jógee sa gémmiñ. Am na benn waaye bu ma benn sëriñ bu ma doon waxtaanal, mu ne ma Macky Sall buy compter léegi sax, bu nee 1 2, danaan 2 4, waaye waxatu 3 moom bokkatul ci compter. Ñaareel bi mooy adversaire politique yi nga bëgg a faagaagal, te bi ci jiitu di Ousmane Sonko, ñun Sénégalais yi duñ ko nangu.